Dakar Instant.
L'information en temps réel.
Suivez l'actualité au Sénégal.
Jërëjëf.
Bécaye, ki mooy Mooy Bécaye, mooy géwël bi.
Ki mooy El Hadj Bécaye.
Naka def? Félicitations. Ñu ngi lay ñaanal.
Mais Bécaye, Covid bi amul joxe loxo.
Ah non, non, Covid, fàtte nañu Covid bi. Fàtte nañu Covid bi. Da ngay wér, kii dara du ko dal. Dañ lay encourager. Waaw, nga réussir. C'est extraordinaire. Niveau bi baax.
Ci micro bi, waaw.
Waaw.
Kii moom mooy.
Non, parce que waaw. Dama ne un fils du pays dem bitim réew, wane fa jom, wane fu la bokk ci ñi nga xam ne àdduna moom la ñuy déglu. Bu ñëwee bëgg am benn changement wala mu am lu mu yokk ci réew mi, dañ lay encourager nga réussir ko, parce que lii c'est pas petit, c'est pas mince. Nit koo xamante ne nii am na jomu def seen, l'Afrique a besoin de ça, le Sénégal a besoin de ça. Emploi yi ci nekk, dëkkuwaay yi ci nekk, liggéeykat yi ci war a liggéey yëpp, nga jóg nga taxaw nga ni da nga koy def pour sa pays. Yaa ngi delloo sa réew li nga am, li la sa réew defal, yaa ngi ko koy delloo. Dañ lay encourager, di la féliciter encore, mu réussir. Et puis bu nu gisee Mbacké Dioum, Ali Mané à côté, on a espoir, parce que c'est deux grands Sénégalais yoo xam ne nit ñi respecté nañ leen. Encore une fois, merci et félicitations.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Voilà. Non, fa photo fa. Waaw. D'accord, xoolal.
Waaw, mais c'est bon. Mbacké.
Voilà. Ablaye Mbuub dafa daan wax ki gën ci Sénégal mooy ki dem jëli indi ci réew mi ngir réew mi gën a neex, réew mi gën a baax. Loolu la Akon def. Man Sénégal moo ma gënal ñëpp, yéen ñi ñëpp Sénégal ma leen gënal. Bu ma gisee kuy def dara pour mu yokk, mais damay ñëw participer. Et puis c'est un citoyen sénégalais. C'est vrai que Yàlla may na ko fële la amee li mu am, waaye nangu na ko faa jële ñëw indi, indil nu leneen lu bokkul ak li fi am. Parce que boo xoolee cité bi, nga xool Sénégal, architecture yi du benn. Mu mel ni ku toxal am réew indi ko ci meneen réew. Ah, ñu encouragé ko, ñu encouragé ko. Xëy na bu ko Sénégalais jàppee, mais ñu bañ koo def rek mu doon doomu Sénégal mu ñëw ñu xeex ko. Sénégal fii xeex kaay xeex mu kaay xeex diw moo leen gënal luñ mën a am. Waaye kii daal bu ko kenn xeex, na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp ànd ak moom ci li mu bëgg a def ci Sénégal, ndaxte succès Sénégal la, kon suñu succès la ñun ñëpp. Ngalla buñ ko xeex, buñ ko xeex, buñ ko xeex.
Ban message ngay lancé yeneen Sénégalais yi nga xam ni ñu ngi ci bitim réew, Yàlla may leen maanaam barke ak koom, ñu war a mën a def comme Akon?
Waaw, mais message bi Akon lancé na ko, wane na loo xamante ni ñeneen ñi ne bitim réew, et puis am na yeneen i Akon yu nekk ci àdduna bi, des multimilliardaires yoo xamante ni ñi ngi ak alal te bëgg koo bëgg ci liggéey, mais nañ leen ubbil bunt. Am na ñoo xam ne xëy na tolluwuñu ni Akon, ñu ngi ñëw ci réew mi bëgg fi ubbi ay entreprise, mënuñu koo ubbi. Pourquoi? Bu ñu ñëwee ñu teg leen yoo xamante ni teg yu métti, ay coono lañ leen di teg ci wàllu wane pour ubbi fi entreprise dafa metti, pour joxe fi dara dafa metti, mais nañ leen jàppale rek, jàppale Sénégalais yi, jàppale ñëpp, réew mi neex.
Da ngay wax njiitu réew mi.
Njiitu réew mi, non, njiitu réew mi moom ci boppam wax na Akon, kër njiitu réew mi jàppale na ko, te président de la République bu ko jàppalee wàcc na, parce que moom loolu la bëgg, ku defar réew mi, ni moom ni mu koy defaree, bu gisee keneen kuy defar ni moom, da koy gën a encourager rek, di ko ci ñaanal moom itam Yàlla taxawu ko, jàppale ko, jàppale Sénégalais yi ak bépp doomu Sénégal ak foo mën a ne bëgg investir au Sénégal, ñëw leen, ñëw leen investir au Sénégal, parce que àdduna léegi dafa jeex. Léegi du fële la ñuy dem, léegi fii la ñuy ñëw, te des na tuuti quelques années kenn dootul demee di immigré, boo yi di dugg gaal yëpp léegi ñu toog, parce que affaire bi fii la. Waaw, adduna bi jeex na, ñoom seen bopp bu ñu sañoon seen i entreprise fii lañ koy ubbi. Donc nan ci jàpp ñun ñëpp rek en tant que Sénégalais, jàpp suñu réew, jàppale suñu réew, yaakaar naa ne suñu réew dina gën a.
Jàppale suñu réew, mais tey dañaa gis ne nasaraan bi bu ñëwee indi ay milliards investir, Sénégalais du ko wax dara, mais doomu Sénégal bu investir coow daal di judd. Tey loolu ban njàngat nga ci am?
Waaw, mooy soxor bi ñuy wax toujours ci Sénégalais. Bu dee sa mbokk bu ñëwee bëgg a liggéey ñu xeex ko. Gars yi fi am ay tool, ay tubaab yu bari am nañ fi ay tool yu bari yu ngeen yëgul. Chinois yi am nañ fi ay tool yu ngeen yëgul. Turquie yi la même chose. Mais il suffit que benn Sénégalais jóg bëgg a liggéey ñu xeex ko. Loolu tamit mooy message bi ma ciy lancé, mooy ñu arrêté loolu, ñu yaatal xol yi, ñu xam ne lu fi waay def pour ñëpp la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Buñ ko defee, yaakaar naa ne Sénégal dina gën a naat, parce que bénéfice su Sénégal la, bénéfice su jeunesse bi la. Jeunesse bi xëyunu wàccunu, la majorité liggéeyunu, la majorité dañuy taxawaalu. Mais bu ñu gisee ñoo xamante ni war nañu mën a ñëw investir au Sénégal pour yaatal économie, Pour yaatal dund bi, xiif jeex, yaakaar naa ne ku ci nekk war nga ci bay sa waar. Surtout nag vous la presse, yéen waa la presse, yéen war di jàppale ñiy investir pour Sénégal jëm ci kanam. Ñiy yàq ngeen teg leen de côté. Képp koo xam ne mi ngi wax lu tax Sénégal jëm kanam, ngeen def ko. Man daal loolu laa yaakaar ne mooy xalaat bi daal.
Mais c'est une architecture futuriste qu'il faut maintenant adapter. Bien, bien sûr que je suis séduit. Je suis heureux et c'est ce que j'essayais d'expliquer. J'ai beaucoup de gens qui me disent: oh, c'est trop moderne, c'est trop futuristique. Mais si c'était pas ça, on n'en aurait pas parlé. Donc c'est bien que son architecte ait fait de l'audace. C'est une architecture audacieuse et I approve of it. Thank you.
Yàgg na depuis que mu ñëw Sénégal, mais benn jour dañoo toog, mu toog ci chambre am, mu ne ma léegi man ak Mor frère am ñoo toogoon ak moom. Mu ne ñu: est-ce que xam ngeen ne boobu bi ñu inauguré Fesman la. Mu ne ma: est-ce que xam ngeen ne moom dans 2 ans ma ñibbi si Sénégal? Est-ce que nga dégg? Boobu yàgg na, xam naa ne fàtte nga ko. Mu ne dans 2 ans ma ñibbi si Sénégal te dinaa fi tabax loo xamante ne yéen ñëpp. Boobu ñun xam nga ay boy la ñun, bëgguñu loolu dem State. Ñu ne ko dañoo bëgg dem State. Mu ne ñu dans 2 ans doo leen uteeti dara State, xoolal lépp li ngeen soxla dinaa ko def Sénégal, ngeen toog fii ngeen job. Boobu ba léegi lañ ko gëj a wax ay affaire State, ay affaire yooyu. Ñoo ngi nii instant bi, ñoo ngi nii toog parce que lim ñu doon wax yëpp gis nañ ko. Instant bi lim ñu doon wax yëpp gis nañ ko. En tout cas ñu ngi lay remercier di la big up quoi. Jaayëf cool.
I'm very proud of you.
Thank you, brother.
It's about business. I'm talking about the crypto and digital finance. I need just a follow-up.
Okay.
And we catch up. So I've been following you for the last 2 years.
Oh, nice.
So I'm ready. So
Okay, I'll give you my information. Okay.
I just need a follow-up.
Say no more. I'll give it to you right now. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Pardon, pardon, wàccal. Bëgg nga ko de trop.
Am nga téléphone ah?
Yes.
Waaw, dañ def nii, xoolal ba mu pare, bu ñëwee ngeen doog a def quoi.
Au moins.
Ok.
Li ma lay jox jëlal rek def ko.
Non, dafa ndànk.
Dégg nga?
Okay. I'm very proud of you.
Thank you. That's my cell phone. Dégg nga?
I got
In the WhatsApp, dégg nga? Ok.
Rek yaa ma gën a xam. Man xaw ma ci kaw lañ jugee. Man dama jéggi saay rek gis leen ba pare, foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timmi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page, seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné. Loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy, bu ma yeewoo, information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Loo wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube.
Afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.